Ami site internet suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek 300 migrants yi nga xamante ne nag ñoom ñoo doon wutali fi nga xamante ne nag moom mooy ca Espagne, daal di nañu réer mër jamono ji nag. Tax kii di Mimi Touré nag daal di xamle rek bu baax, moom Aminata Touré nekkoon ancien député nag, moom ni ki démb rek ci altine ji rek dafa fësal rek ab communiqué, ma ngay sàkku nag bu baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal mu daal di indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee ci ñi nga xamante ne nag dañoo ñàkk seen bakkan, toll ci 300 personnes jamono ji. Presse bi nga xamante ne nag moom mooy informé mbir mu nu mel, mu nekk nag ak catastrophe boo xamante ne rek ndaw ñi daal dinañ koy def fi nga xamante ne nag moom mooy ci ndoxu géej bi jëmale yoon Espagne. Ñoom nag ñu ci bëri ci ay Sénégal rek dañoo daal di rek ñàkk seen bakkan, waral nag kii di Aminata Touré ma ngay sàkk bu baax rek ci gouvernement bu ñu indi fi ay leeral ci nu mu gën a gaawee. Leneen lu yeesaan nag ci moomulee mbir nag, dañoo nemmeeku rek ne yoon bi nga xamante ne nag moom moo jëm ci yoonu gaal gi, association bi nga xamante ne nag moom lañ tibbee Caminando Frontières, lu ëpp 300 personnes rek jamono ji ñoo daal di réer mët. Ñëpp nag Sénégal lañu jóge woon daal di wutali boobulee dëkk ci ab bateau boo xamante ne rek waroon nañ ko rejoindre foofa ci archipel espagnol bu Canaries. Jamono ji nekk fondatrice bi association Elena Melena mu ngay indiqué ne niki dimanche bi yemoo ko 9 fan ci weeru juillet, agent bu presse Reuters dafa daal di xam ne amoon na ñaari embarcation yoo xamante ne rek amoon na ñaari jóge ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca Sénégal, ak 50 ci ay nit la yeboon. Beneen bi nag yëpp li nga xamante ne mooy 60 personnes nag ci wet ga. Ñeneen 15 jours ci topp tamit am na beneen troisième vague boo xamante ne rek yeboon na 200 personnes ci mbir mu nu mel nag. Ñoom ñëpp nag ci côté sénégalais yi la ñuy jógee ko woon niki 27 juin bi, waaye ñoom ñëpp rek dañoo daal di réer mër. Kii di Aminata Touré rek ma ngay sàkku nag ci gouvernement mu indi ci ay leeral ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen i info.